Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak jéye ji am ca diwaanu Mbuur, ñeel nag faatu ñaari xale yu nga xamante ni ñoo bokk ndeeg baay. Kenn ki nag toll ci 1 at, keneen ki toll ci 4 at. Ñoom daal ñoom ñoo daal di génn àdduna ci anam bu doy waar. Lu ci mënti am daal ne nag ñoom gannaaw bu ñu lekkee ab sauce pomme de terre ci leen jaaree daal di génn àdduna. Waaye loolu nag daal di andi ay question yu bëri bëri yu nga xamante ni nag ñu ngi koy questionné wu jamono bi ci ni ñu faatoo. Ndax nag ne ñoom ñaari xale yi am na beneen xale bu nga xamante ni daal ñoom ñoo bokkoon benn kër. Ñoo doon defandoo lépp, di fowandoo, di defandoo lépp. Waaye daal neen nag xale boobee sax bis bi nga xamante ni nag ñaari xale yi génn nañ ci àdduna, seen yaay ñoom ñaari xale yooyu daf leen a ber jox leen lekk, daal di ber xale boobee ne jox ko moom itam mu lekk. Gannaaw lekk boobee nag neen sax amul ay simili yu bëree bëri, ñoom ñaari xale yi nag daal di fay jaaree génn àdduna. De 14 heures nag à 18 heures nag mbir mi commencé siiw, ndax nag moom yaayu xale yi sax donte nag xale yi neen daal ginnaaw 14 heures tuuti rek lañ daal di ñàkk seen bakkan ci anam bu doy waar. Ndax sax ñu ne ñoom ñooñee demoon nañ sax ba seen gémmiñ di génnee direct. Waxtu 18 heures nag moom yaayu xale yi nag di wéyoo ci turu Y Tin ci la daal di wooye papay xale yi nag buy wéyoo ci turu M Gueye, ne ko nag ak loo mënti jàpp daal xamal ni nag suñu ñaari doom yëpp génn nañ àdduna, te nag boo yéexee tuuti nag di nga fekk man itam fekk dinaa leen, man tamit damay daal di ñàkk sama bakkan. Loolu nag daal nekk nag benn itam wax jom daal daal dinay laal donc ka nga xamante ni moom moo di waajuru xale yi. Ba ni mu ñëwee nag daal di constaté mbir yi, fekk nag ñaari doom daal di ñàkk bakkanam, xelam dem ci wax ji nga xamante ni soxnaam waxoon na ko di Y Tin, mu wër daal fekk ko fa nga xamante ni nag moom moo di ci salle de bain ba muy kati kati dem saa nag bay xeex diggante dund ak dee. Noonu nag moom itam lañ ko yàlla jëlee, moom yaayu xale yi daal di koy yóbbu ca l'hôpital. Ba jamono bi sax ñuy wax ak yéen mu ngi foofee ne lu ci mënti am nag daal loolee commencé at nag ay question yu bëree bëri ci anam bu nga xamante ni noonu la xale yi daal di génnee. Ñu bëri daal jàpp ni sax est-ce que itam poisonné wul ay doomam, bëggoon itam daal di xaru ngir ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am nag ñaari xale yi nag ñoom seen néew yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital. Waaye itam nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di seen yaay jamono bii mu ngi ci surveillance bu rëy rëy, ndax nag yoon daal na ki duggal loxoom daal ngir ñu mën a xam bu baax a baax ana lan moo daal di faat ñaari xale yooyee ne. Beneen question bi itam sax moo di itam beneen xale bu nga xamante ne nag mi ngi woon foofee ne di jarbaatu borom këram, kooke itam nag lan moo tax bokk ak itam sax lan moo tax bis boobee ne nga xamante ni géej bi mu ngi am ñu daal di koy ber moom dong mu daal di añ à part. Waaye nag lu ci mënti am daal nag ñu bëri daal jàpp nañ ko nag mbir mi daal mbirum empoisonnement mu ngi ci, ndax nag moom yaay xale bi demoon na sax bu bëgg faa yembale la nga xamante ni moom moo di ay fanam. Dañuy itam rek daal di wax nag ci ab gang bu nga xamante ni daan nañ koy démantelé foofee ne ca diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, nekk nag ay groupe de jeunes yoo xamante nag ñooñee ne dañ doon yëngatu ci mbirum sàcc jakarta ak agressé. Police Parcelles Assainies nag ci liggéey ka nga xamante ne nag moom moo di adjudant Diop ba fa nekk daal ñoom ñoo def liggéey ba am solo boobu ba jàpp ci ay xale yoo xamante ne nag ñoom ñëpp daanaka nag ci ñaawteef yooyu ne lañ doon nekk. Ñoom ñëpp nag daanaka sax jamono bii teg nañ leen loxo ba sax placé leen à garde à vue foofee ne ca police parcelle bu Thiès, di leen toppee nag mbirum maanaam mbirum association de malfaiteurs ak itam sax vol en réunion. Ñoom nag saa bu ñu daal daan nañ leen transféré foofee ne ca procureur de la république bu tribunal bu grande instance bu Thiès. Dañuy itam rek daal di àddu rek beneen mbir itam nga xam ne daal dinay xew foofee ne nga xamante ni moom moo di ca Parcelles Assainies bu Ndakaaru Njaay. Wax nag itam daal ci liggéey xamante nag ñoom waa commissariat bu nekk foofu def nañ ko, daal di teg loxo daal benn dealer bu nga xamante ne daal nee nag moom mii nii dañ ko daal di jàpp nag fekk ci moom lépp 66 kilogramme ci chanvre indien. Loolu nag la daal di yoroon. Lu ci mënti am daal neen nag loolee mi ngi am nag gannaaw ba nga xamante ne nag ñoom ñii di waa police jot nañu ab itam daal information yoo xamante ne daal nee nañ nag dañoo jot ni ko daal am na benn waay bu nga xamante ne nag mu ngi foofee ne di wekki turu SM, moom daal nee nag dafa doon yëngatu rek ci la nga xamante ni moom moo di mbirum trafic de drogue. Moom nag bi ñu ko jàppee sax wax gi soriwul, ndax nag moom daal dinay avoué ni ko sax loolee ne di drogue bi moom moo ko daal di moom. Moom nag ci saa si rek lañ ko daal di placé en garde à vue, di ko toppee rek mbirum détention et trafic de chanvre indien. Moom nag drogue boobee sax xam ne naal ne nag jàpp nañ ko nag bàyyi nañ ko foofee ne nga xamante ni moom moo di ca commissariat ngir amal la nga xamante ni moom moo di ay enquête. Ñoom police nag ñu ngi woy rek itam daal di amal ay itam daal enquête ngir gën a xóotal ngir xool moomee est-ce que amul sax ay nit yu nga xamante ni dafa lëkkandoo ak ñoom ngir amal ay ñaawteef ci biir dëkk xamante ni moom moo fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram di Lat Diop. Moom nag boobu ba léegi rek mu ngi ci kaso, waaye nag nee nañ sax nag moom 26 bu ñu jëm, maanaam àllarba bi di ñëw, dina jàkkaarloo ak ka nga xamante ni moom moo di ci juge d'instruction bi. Moom daal neen daal ka nga xamante ni nag moom moo di Lat Diop sax donte nag bindoon nañ sax ab itam nag bataaxal ngir daal di ko ñaanal la nga xamante ni moom moo di lii di liberté provisoire. Loolu nag daal nee nañu mënta am ndax nag ña nga xamante ni nag ñoom ñoo dossier bi dañ ko daal di bañal. Ci fàttali nag moom Lat Diop daal nee nag dañ koo toppee rek mbirum détournement de deniers publics bi nga xamante ni daal toll na ci 8 milliards ci suñu ay koppar. Mbokk yi itam rek dañuy daal dem ci diwaanu Ndar Géej, wax nag itam daal ci jàpp bi nga xamante ni jàppoon nañu taskatu xabaar bi nga xamante ni mu ngi wékki turu Baba Aïdara. Moom daal neen nag ab boulanger bi nga xamante ni mu ngi wékki turu Mohamed Gueye, ñoom ñaar ñëpp daal gannaaw bañ leen jàppee bàyyi nañ leen démb ci alxamis bi. Ci fàttali nag ñoom li leen doon toppee rek moom moo daal di tam nag lànk bañ a jaay la nga xamante ni daal loolu ñëpp di jaayee lii di mburu boobee ne. Loolu daal neen nag loolee moo waral nag ka nga xamante ni nag moom moo di directeur du régional du commerce ngir daal te nag moom moo di commissaire. Moom daal neen nag daanaka sax bi ñu xoolee daal disposition bu article 107 bu loi 2025 21 la daal di sukkandikoo rek ngir daal di digal ka nga xamante ni daal moom moo di commissaire ngir ñu daal di bàyyi moom mii di Baba Aïdara. Lu ci mënti am daal nee nag moom mii daal dinay waxoon bu baax a baax ana lan moo taxoon ñu daal di ko teg loxo, ndax li mu xam ne rek moom moo di moom mburu mi daf ko doon jaayee 20, li ko tax def loolu nag moom mu daal fexe ba nag ña nga xamante ni ñoom la dëkkal mën leen dimbali rek ba ñu mën a itam jënd mburu mi ci ni mu gën a yombee ci jamono boo xam ne daal jàpp ne nag dëkk bi dafa xaw a dëgër ak itam sax weeru koor boo xam ne daal jàpp ne que loolu lépp daal weeru social lañ ko war a daal di def. Ñu wax itam rek ci beneen mbir, wax itam daal ci la nga xamante ni nag moom moo daal di xew foofee ne ci cité Capec ak cité Socabek ak fa foofee nga xamante ni daal moom moo wër diwaanu Zac Mbao. Nag mbirum benn soxna bu nga xamante ni daal moom mu ngi toll ci 24 at, moo na doon xaar sax ba yenn kër yi nekk ci diwaan yooyu nag daal di wér mu dugg fa. Mel ni daal ko nga xamante ni nag dafay ñëw ngir def si liggéeyam, jaare fa nag profito ngir dugg ci néegu jàmbur yi jël fa ay jumtukaay lu mel ni ay or ak yi ci aju. Lu ci mënti am nag moom noonu daal lañ ko daal di itam jàppee, ndax nag neneen sax moom mi daan na fay jël ay koppar yu bëree bëri. Li ko fayee nag moo di benn kër gu xamante ni daal duggoon na fa bëgg faa amal ab sàcc nag ba kenn ci xale yu nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci kër googu noonu mu ñëwoon def ñaaw defam nag kookee moo daal di woo waajuram ni mu ñëwee saa itam nag bëggoon koo jàpp nag mu bëggoon tëb ci ab balcon. Askan wu dëkk foofu nag ñoo daal di teg loxo sax ba itam nag mbir mi daal di àgg ci loxo yi soxna si nag ni ñu ko jàppee nag ba daal di ko yóbbu ci enquêteur nag daal dinay avoué daal def ay ñaawteef yu bëree bëri itam sax dem bay jëlaat la nga xamante ni loolee la daal di itam sàccoon nag jébbalaat ko rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di moom daal jàkkaarloog ak àttekat yi sax moo tax nag daal dinañ koy daan 2 atu kaso yu nga xamante ni daal daf koy daal di itam tëdd. Li ko waral nag moom moo daal ne nag moom mi ñu ngi ko doon toppee rek mbirum vol avec infraction et recel. Moom nag nee sax daanaka daal att nañ ko foofu ne ci diwaanu Pikine Géej yoon daal di koy daan det 2 ati kaso nga xam ne daf koy daal tëdd. Am na dem saa itam keneen ko xam ne daal jàpp nañ ko nag kookee ab complice am la woon diwoo ki turu As Oseyni, kooku itam nag neen daal dinañ koy daan atu kaso bu nga xamante ni daf koy daal di tëdd. Lu ci mënti am nag neen loolee saa itam nag nemmeekuñ ci daal benn poursuite bu nga xamante ni daal ñoom ñi daal di dund mbirum càcc boobee ne ngir ñu mën leen jox ay ndàmpaay ak yi ci daal di aju. Mbokk yi itam dañuy daal di wax itam nag ci beneen mbir nag, wax itam nag ca la nga xamante ni moom moo daal di xew ci mbër bi nga xamante ni nag mi ngi yokki turu Gora Niang, moom ñu gën koo xam ci turu Niang Ballo. Nee nag moom jamono bi daal mu ngi ci ay loxo yoon ndax nag ñu ngi ko doon àtte foofee ne ci tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru Njaay. Moom daal ne nag li nga doon toppee rek moom moo di daal mbirum outrage à agent, défaut de permis de conduire et blessure volontaire. Moom daal ne nag bu ñu matul daal daanaka 2 atu kaso dinañ ko daan yoo xamante ni daal 6 weer yi daf koy daal di tëdd. Loolu nag neneen daal lu ci mënti am rek mu ñu ko jàppoon rek gannaaw ab dawal boo xamante ni daal mu ngi ko doon dawal te yorul woon oto. Loolu nag daal di andi sax la nga xamante ni moom moo di ay amalgame diggante ak moom ña nga xamante ni ñoom ñoo yoroon lii di maanaam mbirum kaaraange yoon gi. Lu ci mënti am nag moom mi sax nee nañu daal di na itam jéggalu bu baax a baax nag, waaye loolu taxul benn yoon nag procureur daal di sàkk loolee ne di xaarandi rek nag ana ban dogal la yoon di jël ci moom. Mbokk yi mu ngi noonu, am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Nees tut ñëw ak yéen ci la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi, suñ fait divers du jour tey dañuy dem ci diwaanu Rufisque. Foofu nag am na ñu nga xamante ni daal duñu ay sénégalais. Fa la ñu ñëwoon am fa seen kër di fa def ay mbir yoo xamante ni daal mbir yu doy waar la. Tudd nañ ci saa itam nag Mbirum ñu ngi naan waa QNet lan la ñuy def, ak itam sax benn soxna bu nga xamante ni daal moom peut-être am na ku ko jege ku ko dund, di itam lancer message pour ñu gën koo moytu. Am na lu ñu daal di dénk comme kàddu, dañ leen di bàyyi ngeen daal di ko déglu mbokk yi ci suñu micro confrère yi nii.
Net à peu près defe naa ay mois d'octobre laa leen doon seen, waaw, parce que benn jour dafa am ma yëg ci kaw ak koo xam ni dafa yor location immobilier, moo ma signalé ni ma bàjjen dégg leen ñu seen mun ma non ñii lu ñuy def fii ci kaw nii. Boo yéegee ci kaw premier bi la leen seen, xam nga boo yéegee ci kaw da ngay seen ñoom nettement ñoom li ñuy def. Ma daal di ni ko ñan lañ, mu ni ma expliquer ma, mais moom xamul exactement lan la. Après bi ma waxee ma ne ko, mu ni ma topp nañ ma pratiquement un an pour ma louer leen, mais dama bañ. Mu expliqué man ko lan la ñuy def, mu ni ma ay genre ay way genre kii yooyu te mu bari ay étranger. Après bi mu waxee ma ne ko ah kon certainement waa QNet lañ, waaye bu soobee Yàlla loolu laa ko tontu, ma ne ko dinañ fi jóge. Xëy na nag dénoncé bi jugewul ci man, mais ci période boobu waxoon naa ko le président de l'amicale de l'association muy monsieur Sarr, ni ko il paraît que waa QNet ñi ngi fii te loolu mën na yàq cité bi, mën na yàq quartier bi. Xam nga rek boo jabootee am na yu bari yoo xam ne te fii c'est une cité boo xam ne si dañu organiser wu, dañu am président, am lépp, am sécurité ak yëpp, commission yooyu yëpp. Après mu ni ma waaw, ma relancé waat ko, waxaat ko ko, mu ni ma waaw, parfois ma seen leen bay romb, da ngay leen di seen ñu taxaw am waaw pensaay ñu bari nag, pensaay ñu bari, mais amoon na ñett xale yu góor yu ma ci xàmmee woon, ay tranche d'âge entre 5 ans 50 ans jëm kaw tuuti. Ameen na aussi des jeunes filles, am na ñett ñoo xam ne duñu ay mag, teint clair, kenn ki dañ doon muuru sax, kenn ki am te ñaar ñoo xam ne tam ay xale yu kii lañ, dañu tuuti woon. Da nga leen daan seen foofu, parfois ñu teg seen ay chaise toog noonu à partir de 17 heures. Tout au début nag daawuñu way, daawuñu def noonu. Après benn jour laa ko déggaat, ma ne waat monsieur Sarr, waxaat ko, mu ne ma ah comme ñoom ñi ngi ci seen activité instant bi, comme defaguñu dara duñ ci mën a gëm la. Parfois sooy génn di aw côté boobu aussi da ngay gis ñu tijji seen buntu bi, buñ ko tijjee juste da ngay romb noonu tout le temps. Comme li ma la wax na heure boobu daal bu jotaan si laa waxaan sama waa kër yi sax, bu ngeen di génn na ngeen bàyyi xel ñii ci kaw. Loolu laa leen wax, ma ne leen wóorul pour tiital leen, dañuy sàcc xale. Loolu laa leen wax, ma ne leen na ngeen moytu, parce que fii boo rombee benn koñ bi ñu tijjeeku tout le temps, ñoom da nga leen di gis, ñoom dañuy xam liy xew fii, xam liy xew fële. Noonu laa defoon en quelque sorte. C'est une bonne chose nag. Man bi ñuy wax Avicenne sax taxul woon ma xalaat ni affaire bi noonu la gaawee, parce que même ki may létt, pour ma bañ a citer turam, naa wax ci maman bi rek comme maman la tudd, mais de temps en temps moom tam mës na ma wax lu mel noonu au niveau de Saint-Louis. Dafa dem affaire QNet bi, dafa dem Saint-Louis. Bi mu demee Saint-Louis nee na benn doomu kiyam moo ko woo, baayam. Léegi bi mu ko woowee nee na mu dem ba foofu, mu ne ko fii am na opportunité patati patata, mu dem ba foofu. Nee na bi mu ko demee mi nga fekk ci yenn conditions yi, nee na ñu ngi ko njëkk a jox ndox ni ko na sangu. Léegi moom ndox bi nee na bi mu ñëwee ñun ko sangul sangul, nee na ni mu tiitee noonu niñ ko insister mu bañ. Mun leen yéen lan ngeen may forcer nii ma sangu? Ma ne ko ci kii manqué naan yow de boo sangoon baa du loolu moo la fay tax a toog. Mun ma som papa même xamul ni kooku li mu doon def, mais kooku dañu woon prostituée, prostitution sax la xaw a def tuuti foofu. Waaw, la gën a jege, parce que dañ la naan boo amul loo ko fayee, xam nga maa ngi la envoyé audio bi ci suba, boo amul loo ko fayee dinañ la utal ay personnalité ba ñu fay ko. Ni ko yow l'essentiel mooy na nga adhéré. Kooku yóbbu na sëram, yóbbu na beneen petite sëram, ñoom ñuy ñett. Te nee na moom première approche bi mu am aussi, bi mu demee à Saint-Louis am na beneen kër. Ba ma ne ko loolu dénoncé ko, wala bu dee yow bëggoo ma dénoncé ko, mun ma am na kër bu ñu gis, kër bi première kii foofu lañ lay recevoir, mais bu ñu demee ba ci biir kër gi dafa amaat beneen kër bu ñu leen di yóbbu. Léegi kër bu njëkk bi fa la xale yi nekk. Nee na xale yooyu bu ñuy génn rek, xale yi ndaw, mineur, xale yi ndaw, xale yi soit ay parental. Nee na man j'aurais bien aimé kan ngeen ma amoon mama tey Bu demoon nee na ay xale yu ndaw la ñuy gis foofu. Nee na xale yi première approche bi dafay mel ni bu ñu génnee rek dañ leen mel ni ku leen di nëbb. Man ko kon est-ce que du kon ñenn ñi ñoo nekk ci mag ñi ñoo nekk foofu, ñeneen ñi nekk. Bu muy dem nee nag saagam la gàddu daw, mel ni dafay am kii, nee na pochette am bàyyi fa bagage ak yëpp. Nee na dafa mel ni kuy génn neen la dawee ñëw. Waaw, nee na condition yu lamentable la fa fekk, yu métti. Nga xam ni man tey bi ma koy seetaan aussi à la TFM, wax dëgg Yàlla, dossier bi c'était tellement kii riche, mais luñ ci laal am na lu des. Parce que même sama benn, je sais pas, parent la daal, mi ngi doon wax lu mel noonu aussi moom à Thiès xaw ma à Mbour. Man mii sax personnellement approché na ma ci lool, ni ma comme yaa ngi business affaire yooyu, boo ñëwee est-ce que doo ci kii. Ma wax ko sama petite sœur, man ko non, bu ci dugg. Ma ne ko ñoom la, envoyé ko des vidéos, ni ko xoolal ñii la. Ma ne ko bu ci dugg parce que autant am na ñu leen daan dénoncé. Waaw, mu nekk nag lu ñu war a wax, lu ñu war a taxaw seetlu, parce que ce sont des étrangers ñëw fii gëmloo nit ñi loo xam ne xamuñu, te booy xool du nekk loo xam ne gratuit. Même le président moom benn kiyam la même chose, nee na dal na ko au niveau de Mbao, doomu magam nee na ba mu topp leen. Man bi ma waxee ndox mi sang bi noonu nga xam ne daal lu doy waar la.
Ñu nekkoon fii ci seen koñ bi, ñu ngi jéem a xëcc ndaw yi ne ci koñ bi pour ñu ñëw daal di leen di rejoindre, wala amul ñenn ñoo xamante ne?
Non, jotuma cee xam kenn, en toute franchise jotuma cee xam kenn. Ñoom daal bu 17 heures jotoon daan naa gis ñu toog di way seen way, tijji seen kii, toog ci ay chaise, def trois chaises yoo xam ne ñii dañ leen di wër. Waaw, boo taxawee ci kaw laa daan ëpp opportunité. Booy génn nag moom dañuy sëpp nii koñ bi.
D'accord.
Man damay léemu ba keroog may dugg.
Parce que sa fit da dul baax.
Non, pas fit sax, mais dafa gën a wóor rek.
Dafa gën a wóor.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Ñu ngi doon benn xale bu jigéen bu ñu fa kidnappé woon ba am 19 ans, fayloo ay waajuram ay xaalis ay yu ni mel, yëggoon ngeen xibaar bi?
Non, yëguma ko. Man comme li ma la wax rek, dès le début bi ma gisee approche boobu, kii wax ma ko, mën naa ko citer. Parce que tam ma ne ko comme environnement bi fi la say doom di màggeeg yooyu, il faut que boo gisee loo xam ne ce qui est lu anormal, il faut que nga wax ko. Waaw.
Ñu doxantu fa ins bi fekk ñu fa kenn. D'ailleurs am na police ñëwoon na fa teg leen loxo. Ban appréciation ngeen sa am?
Certainement xaw ma nag, peut-être que bu ma laajee président ba, xaw ma ndax peut-être que ñoom ñoo organiser wu dénoncer ko comme waxoon naa ko, parce que ñun fii dañu am commission sax sécurité. Te même commissaire bi moom aussi il ci côté bi la dëkk. Je sais pas nag, peut-être que lu ñu dénoncé waale la wala dara, mais ñoom daal daan nga leen romb moom bu kiyee seen buntu daawuñu ko tëj.
Daaw ñu ko tëj.
Waaw, fii tam dañ daan jël ñaari côté yëpp lañ daan am, lañ daan mën a gisante, waaw.
Le fait que ñu jóge fi mën naa ne soulagé na leen yéen waa
Waaw, effectivement soulagé nañ, parce que benn instant sax soo daan dégg say way, seen way yi dafi yaa ngi fi, gis nga dafa calme.
Dafa calme.
Waaw, doo dégg benn bruit, da nga daan dégg benn instant bi seen way yi rek, te doo xam ëllëg ban répercussion lay am ci sa njaboot ak yooyu, daf sa xel daawul dal. Mais comme ay locataire lañ, à tout moment peut-être aussi mënoon nañ espérer tam mën nañ fi jóge, on sait jamais, mais xam nga doo xam ndax ay bons payeurs lañ ou pas, waaw.
D'accord. Ban appel nga siy lancé kilifa yi?
Kilifa yi mooy ñu gën a ku ci gis dara sa koñ, nga informé waa koñ ba, bu laajee nga dem police wala ngeen organiser wu. Parce que am na yoo xam ne yu bari yoo xam ne mi ngi aw fii ci Sénégal, jéllale ak gis loo war a wax ak doo dénoncer ak sama yoon nekku si moo koy indi. Te fii ku jaboot ku ne am na yoo xam ne war nga koy bàyyi xel, am na yoo xam ne da ngay war a seetlu boo nekkee si koñ bu fa nekk tam. Waxuñu nag fu nekk nga nekk fa dugg fa foo warul dugg, mais boo gisee loo xam ne anormal na wala loo xam ni jëmul kër, bu dee cité bu organisé la wala benn quartier, ngeen dénoncé, teel a wax, parce que ndaw yi ñu ngi leen di sànq ci ay dig boo indee benn nit. Te man loolu, man personnellement ki ma lay wax nii ni sama mbokk la, bi mu waxee sama sœur bi ma explique ko, ma ne ko non, ñooñu ay kii lañ. Man jéem na ma woo deux fois ba trois, tenté na pour intégrer ni ma noo comme yow yaa ngi kii def si business bi en même temps, ñëwal, boo ñëwee am na kii.
Pour intégrer la.
Neew ma ko ñëwuma, neew ma ko, ndax nee naa sama sœur bi su ma nekk ñëwuma sax, peut-être que dina amaat beneen astuce bu may jéem a dugg. Dama koo bàyyi noonu rek si biir, ni ko waa li nga wax c'est très important, maa ngi ciy réfléchir.
Mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Kon nag li ñu naan alal jàmm daal, ndax tey jii ndaw ñu bëree bëri buñ leen waxee xaalis rek dañuy daal di fëkk dem, te duñu xam Maanaam xaalis boobu ëllëg lan la leen mën a jural, ak itam sax ëllëg ñoom yan conséquences la leen mën a jural. Jot naa ci ay xibaar ni am na xale yu bëree bëri yu nga xamante ne tey jii seen yaay mënatul wax ñu dégg mbaa seen papa. Amaana sax dañuy jóge fii dem lu mel ni Saint-Louis, bu ngi demee dañuy déconnecté wu carrément ki seen ay mbokk, kenn dootu leen dégg. Kon nag mbokk yi, loolu nag xaw naa ragallu ci ay ndaw yu nga xamante ni dañoo toll ci wut. Ay nit ñoo leen di jël gëm loo leen loo xamante ni amul, dem ba andi benn rupture bu mat sëkk diggante xale yooyu ak seen ay waa kër. Kon nag message la, sensibilisation la pour itam ñëpp daal di ci moytu mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour ak seen revue de presse. Ànd ko ñun saa su nekk rek, dañu di nuyu foo nekk ci biir réew mi. Nuyu nag bu baax a baax ni ma koy defee bis bu nekk te itam duñ ko tay def, yaayu émission bi di Adja Sukay Diouf, di suñu yaay bopp, ziar ko bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla guddal fanam moo njabootam yëpp nag. Nuyu suñu frères yi ak suñu sœurs yi nekk foofu, macha Allah. Ñaanal itam bu baax a baax suñu papa Alaaj Maodo Mbaye, ziar ko bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla. Mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax suñu papa Alaaj Cheikh Thiam te Italie, ziar ko bu baax a baax, macha Allah, moom njabootam yëpp, ñaanal leen Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Ah, Abdourahmane Diop sama waa ji moom temps yi ko koor gi daf ko jàpp. Serigne As Diop bu Sëñ Moustapha Al Amin, ah Ibra Gueye jëwriñ sama xarit. Ibra Gueye moom sama xarit la, na ma ko ñëpp seetleel, moom ku baax la ndeysaan. Chaque jour ndeysaan di jokkoo ak ñun, ah di ñu ñaax. Kon kooku ku baax la te itam saa yu xëyee moom ni na man 6 heures du matin laay toog di xaar, di ku baax rek ndeysaan. Te diwaan Italie, ziar ko bu baax a baax jëwriñ Ibra Gueye, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Ah itam xaaj Modou Samb ak soxna Ummi, di leen ziar bu baax a baax. Alaaji Modou Soumaré ak jaamu tukulóor, ziar ko bu baax a baax. Xaaj Maodo Anne sama xarit, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax kii nag mu ngi tudd Njaay Ba, merci beaucoup, maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax yow itam. Xaaj Ismaïla depuis Suède, moom nag moo ma teewal Suède, waaw moom mooñ teewal Suède, di ko ziar bu baax a baax. Ah soxna Jaata Clarisse, Jaata Clarisse moom daanaka xam naa ni karam bi da koo jàppoon, waaye temps yi moom mu ngi en forme, ndax seen naa ko démb sax mu ne dafay wut blouson bu baax pour dawi wan ni daal moom wuute na ak ñama xam, ndax daa am ñaar ñoo xamante ne dañu maa sonal ci commentaire yi, muy Pape Sène ak Mansour Ndione Kaana. Ñoom ñaar moom, te Mansour Ndione sax dafa am benn fait divers bu mu am boo xam te moom xam naa ne su ma ko waxee, non su ma ko waxee moom xam naa ni kon waa Giro dañuy marché daal pour naa ko baal, ndax moom fi ma ko téye en flagrant délit, xam ngeen fan yëpp daf may rubé ci commentaire yi, waaye dama ko téye en flagrant délit. Loolu nag duma ko wax gum fii, damay bàyyi ba mu bind commentaire nag, dama bëgg nag mu ne ma Aboubacar Anne yaay sama buur, sinon Yàlla baax na. Nuyu itam bu baax a baax Laxat Diop, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Moustapha Fall sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax. El Hadj Sakho, Pape Sène sama waa ji, yow yaa ngi woor, yow jàmbaar nga, macha Allah. Sadio 88 maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Maa ngi koy nuyu. Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar bu wér, merci beaucoup Pape Cissé Pape, yow yaay professeur bi. Moussa 678 maa ngi koy nuyu. Souleymane Guissé sama frère depuis Casablanca maa ngi koy nuyu. Aminata Dieng itam depuis Maroc, di ku baax ndeysaan. Soxna Faat Bintu Ndiaye maa ngi koy nuyu moom itam. Ousmane Diop maa ngi lay ziar bu wér. Ibrahima Sarr nuyu naa la bu baax baax. Ah Ouley Mar maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Cheikh Dieye 46 13 maa ngi koy nuyu bu baax, merci beaucoup à toi aussi. Aminata Diop suma juumul moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Babacar 26 52, Awa Jambang, merci beaucoup à toi aussi depuis Maroc. Nuyul ñu waa Maroc yëpp nag, merci beaucoup. Mansour Ndione sa commentaire gi baax na. Ah lu ma def Fuuta ngay laaj, yow su ma waxee lii li nga def Sénégal di nga noppi, xaaral ay ci ret. Nuyu itam bu baax a baax Kevin Massé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Awa Ndaw borom kër yi, ah Khady Diédhiou maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah, merci beaucoup, jërëjëf waay, merci beaucoup, jërëjëf waay. Ahmadou Ndiaye maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Ahmed Seck maa ngi koy nuyu. Ibrahima Dia sama jarbaat depuis Kajot maa ngi koy nuyu bu baax, merci beaucoup à toi aussi. Ah Kevin Massé, Karim Touré, merci beaucoup à toi aussi, jërëjëf. Ndella Sène, merci beaucoup à toi aussi. Mamadou Ndiaye, Bisu business maa ngi koy nuyu bu baax baax moom itam. Incha Allah dinañ ko def, dinañ ko def incha Allah. Gis nañ sa message. Souleymane Camara sama waa ji, Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax baax. Mamadou Ndir, merci beaucoup à toi aussi. Mballo Guèye, El Hadj Ndiaye Lambaye, kii Alioune Guèye la, merci beaucoup à toi aussi. Boubacar Gassama, merci beaucoup. Mbay Ndaw, Aminata Diop depuis Paris, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu ñu waa Paris yëpp. Aïssatou Sy depuis Lyon, sama jigéen bopp moom itam. Saladia, waaye nag kan moo xam Saladia, dimbali ma ci, dama daan gis ay commentaire am chaque jour ndeysaan, waaye gëj naa gis mu bind et j'espère que rek jàmm moo ko téye. Loolu nag itam xam naan daal ku ci mën a xam day rek na ma dimbali, ndax xam nga yenn saa yi nag yéen ñi commenté chaque jour dañ leen di bàyyi xel, te itam buñ sañoon chaque jour dañu leen dégg. Oustaz Medoune Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdou Diallo, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Boubacar Diallo ak Abdou Dia, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Kon mbokk yi, comme chaque jour rek mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 ngir jot ñu directement, jox ñu itam li nga xamante ni moom moo di seen conseil ak seen fait divers ci bis bi. Itam mën ngeen itam envoyé seen message ba tey ci 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag nekk ay jokkuwaay yu nga xamante ni mën ngeen cee jot. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen fait divers, am mbégte kontaante, nuyu leen fu waay nekk, jaajëfal bu baax a baax DG sélecteur bi nga xam ne itam nag moom moo nekk ci xarale gi ba bu duggee.